Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Ak AGT School, xale yi dañuy am mbégte wu dem jong école ci cadre bu agréable. Ay jàngalekat yu xarañ dinañ mën a gunge xale yi ci préscolaire ak élémentaire. Parent bu xëy di xalaat fan laa war a mën a bàyyi sama doom ak xel bu dal, nous avons une crèche à votre disposition. Kon nag daw leen gaaw inscrire xale yi ngir ñu mën a jariñu ci jàng bu am qualité ci cadre bu épanouissant, rax ci dolli bilingue. AGT School, c'est bien plus qu'une école. AGT School, le temple de l'excellence.
Mbokk internet AGT News, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Bokk na tey li ñuy waxtaane di mbiru soxna Alioune Sall, moom mi nga xamante ne rek dikk jëli na ko këram. Moom Alioune Sall ci boppam sax dinañ waxtaane anam nga mu jotee convocation ba demal boppam foofee ca dikk, moo ki avocat am. Mbiru contrat ñeel mbiru Madiambal Diagne, moom mi justice daal di nekk ci ay tànkam. Ellipse Project di entreprise ba daal dina yëy yàbbi. Agression bi ñu def vice consul Sophie Diatta Ndiaye, Pastef Milan woote ñu ubbi ci ab enquête. Cessez-le-feu diggante Israël ak Hamas, di gouvernement bu Sénégal sàkku ñu respecté engagement yi ñu jël. Dinañ àddu tamit ci jàppante bi dox diggante Kéwoulo ak Xalaat TV. Moom Mame Matar Gueye Jamra daal dina ci àddu, jàpp nañ dañoo war a nangu cessez-le-feu, maanaam ñu teg ngannaay yi. Dañ koy tàmbale ak soxna Alioune Sall, moom mi nga xamante ne rek ni ki tey lañ ko convoqué woon. Kookee nag di waa DIC daal dinañ ko jëli këram. Jamono ji nag mu daal di dem foofee ca DIC. Bu ñu sukkandikoo ci avocat Alioune Sall, audition seen client bi daal dina jeex, ñu ngay xaar rek décision bu juge pôle financier bi. Enquêteurs yi daanaka même question bi ñu posé Alioune Sall moom la ñu posé soxnaam si jëm ci wàllub affaire liée ak dossier foncier. Moom Alioune Sall, ndeyu mbili ji sax ci jàppam googi, daanaka am na ay rumeur yu daal di wax ni waa DIC dañoo dem këram daal di ko jëli. Mbir mi demewul noonu. Moom Alioune Sall, waa DIC ñoo ko jébal ab convocation, xamal ko ni dina rek présenté wu. Ginnaaw bu mu jotee boobu lépp convocation, ci la daal di dem moo ki avocat ma. Moom ancien maire bu Guédiawaye, nekk tamit rak ci njiitu réew ba woon di Macky Sall, moo daal di rek présenté wu boppam foofee ca loko bu DIC. Audition wala sax ab dégloom tàmbali 14h53 ci teewaayu ay avocat. Moom mi di maître El Hadj Diouf nag gën a fës ci ay avocat ma. Ëllëgam dinañ ko xam ginnaaw bu interrogatoire bi jeexee. Moom ancien maire bu Guédiawaye nekk ci viseur bu parquet financier ginnaaw ab rapport bu CENTIF. Ci ab fàttali nag, mbiru Alioune Sall laalewul dara ak mbiru Petrotim wala sax mbiru Amadou Sall. Lii dafa laal ab rapport financier. Mbiru Madiambal Diagne ba tey pënd bi wureegul, ndax entreprise ba nga xamante ne rek moo waral ñu daal di topp tànkam ci wàllub yoon, entreprise ba di Ellipse Projet, moom nag daal dina génn ci pataara bi, daal di àddu xamle ne marché boobee bi tax tey poursuivre Madiambal Diagne di directeur bu communication bu boobu lépp entreprise française. Ka yore kàddu di Victoria Jonas nee na ab contrat boobee dañ ko signé ak état bu Sénégal ci régime bu Macky Sall, de dañ ko attribué ci respect strict des procédures. Mu yokk si ne ay bâtiment yu bëri ñool boobu lépp marché, état bu Sénégal wala sax gouvernement bu Sénégal daal dina ci réceptionné yu bëri. Bokk na si ñu daal di inauguré ni ki 30 janvier 2025, te ministre de la Justice Ousmane Diagne moo ko dalloo. Patron bu communication entreprise française bi di Ellipse Project xam le ne seen entreprise bi injustement lañ ko daal di rek mentionné ci jàppante bi am diggante Madiambal Diagne ak état bu Sénégal, ndax moom nee na laalewul daraay politique, te ba tey amul benn notification officielle bu ñu leen jagleel ñeel yooyu lépp procédure yi nga xamante ne rek ñoo ngi en cours nekk ci ndoddu kii di Madiambal Diagne, nekk patron communication bu boobu lépp entreprise française di Ellipse Project. Ñu daal di àddu ci Pastef Milan, moom muy réagir ci déclaration bi nga xamante ne rek ni ki àllarba ji lañ ko daal di fësal ñeel agression bi ñu def ci Sophie Diatta Ndiaye, di vice consul Sénégal foofee ca Milan, nekk tamit responsable ci bile parti Pastef. Ca boobu lépp texte, Mouvement des patriotes bu Milan daal di rek indigné wu ci boobu lépp agression, waaye tamit condamné ak la plus grande fermeté boobu lépp acte. Ci seen déclaration ba tey, Pastef Milan xamle ne boobu lépp agression kenn waru ko sofantal, ndax jàpp nañ ne dafa bokk ci ay humiliation yu bëri ak pression saa su ne bi nga xamante ne rek moom la diplomate bi di subir. Ay wéré ngi ñu génn, parti bi di xamle ne la ko yóbbee lii lépp moo di engagement bu mu daal di am ci jub jubal Jubanti, waaye tamit bëgg segg yorinu consulat bi nga xamante ne rek ay jëf yu malsain moom lañ fa nemmeeku woon. Ci noone Pastef Milan sàkku ci autorité étatique yu Sénégal ak diplomatique ñu daal di del ay dispositions yu war ngir garantir kaaraange ak dignité ki di vice consul bu Milan. Parti bi sàkku yi tamit ñu daal di ubbi ci na mu gaawee enquête indépendante waaye tamit transparente ngir daal di situer responsabilité yi ak tamit sanctionner auteurs yi ak complice nga xamante ne rek ñoo amal jëf ju ñaaw jooje. Section Pastef bu Milan daal di jeexale nag ak feddali engagement am ci défendre dëgg, justice ak bonne gouvernance, waaye tamit xamle ne benn intimidation duñ ko nangu ngir contourner seen patriotique sincère ci seen mission. Jeexaloo ko ak gouvernement bu Sénégal, moom it daal di rafetlu cessez-le-feu bi am diggante Israël ak Hamas. Ci noone la xam ne lii ab tànk kanam la bu am solo boo xamante ne rek day wàññi tension foofee ca Moyen-Orient, waaye tamit daal di wàññi souffrance bi nga xamante ne rek askanu Gaza daal nañ koon am. Ba ñu sukkandikoo ci communiqué boo xamante ne rek ministère bu intégration africaine, affaires étrangères, sénégalais de l'extérieur daal dina ko fësal ni ki alxamis gi. Sénégal daal di rafetlu réew ak acteurs yi nga xamante ne rek daal dinañ soobu ngir ñu daal di amal boobu lépp médiation ba war a sax ñu daal di xaatim déggoo. Ci noonu tamit gouvernement bi sàkku ci parti yi nga xamante ne rek moom la mbir mi concerné ñu daal di respecter engagement yi ngir gën a sàmm confiance ak consolider jàmm ji. Ca fàttali, Israël ak Hamas ni ki guddi àllarba jàppal xamis la ñu daal di signé ab accord cessez-le-feu, maanaam teg ngànnaay yi foofee ca Gaza, waaye tamit daal di bàyyi ñi di otage yi, dinañ leen libéré, daal di ko weccoo ak 2000 prison waa Palestine. Ko internetu AGT News, foofee la ñu yemand ak yéen ci xibaar yi. Dig leen daje ci yeneen jotaayu xibaar.
AGT News.